Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jéggalu de, jéggalu de, jéggalu de, li ma bëgg a wax. Waaw, léegi Yàlla yaa ngi mer de. Waaye ñii moom mën a wax Yàlla jaa ngi mer, Yàlla yaa ngi mer. Ndax su fekkee baay am na, taalibe yi am, nguur gi koy bañal am, mu woo leen ba pare yëkkati loxoom ba dóor ca ne leen lu Yàlla di, bu nguur di séddale ngeen ñàkk, bu Yàlla di séddale nag ñëpp dina am, ndax ci loxoom la ko Yàlla di teg. Allahu akbar. Ak seen yu sew yi ñuy def. Yow président ñëw ci sa kër ak ñàkk faa ñëw, yow yaa ngi nekk un citoyen. Boo amee préfet buñ la yónnee wala gouverneur buñ la yónnee, yow nekk ci sa defaar rek. Ñii ni ñu jàppee adduna moom la doonut. Ñii dafa mel ni mbirum nguur moo leen jaral lii, ñi ngi koy xataraayu fu ne fu ne. Vraiment, ah, président mën na am dana fa dem. Ñii ñu doy waar leen, dañuy foyee nit ñi rek. Xam nga ni ñii taalibe xam na Yàlla, xam na nguur, xam na ñi leen opposé, xam na buñ fontoo nit ñi waaye suuf yi ñoo ñëw la Yàlla yi.
Waaw, Abu Moustapha, waaw, wax nga dëgg de, comme ñoom ñeneen ñi ñoom ay Yàlla lañu te neneen dañuy gis Yàlla kay. Ah, mais yow kay Yàlla kay moo gën a foor lépp, wala ngeen a gis Yàlla kay moo gën a foor yëpp tamit. Ñaar yooyu kay bu fekkee ne yow benn bi da nga ne Yàlla nga kay waroo jàmbat dara, waroo jàmbat dara. Kilifa gu la seet seeg, kilifa gu la boycotté, kilifa gu def nii ak yooyu yëpp. Waaw, mu lay wax ne dañuy caaxaan rek. Sànq maa ngi gis benn commentaire ci chaîne YouTube bi, waa ji mu ne taalibe bàyyi waxuñu ne dañuy gis Yàlla bëtu bopp. Xooluma loolu. Te pourtant Sang Ndiaye dafa wax na fi benn vidéo boo xamante dafa wax ne bëtu bopp mooy gis Yàlla ak ñeneen. Kenn xamul fu ñuy taxaw, ci kéeféer lañ nekk. Waaye lii baax na ci ñoom. Man de vraiment bu ma sañoon sax président du fa dem, premier ministre du fa dem, ñu leen di ba foofu. Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi lay nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Ah, ñeseen yi sonn nañ nag, ñeseen yi bëgg nañ président dem fa de ak premier ministre. Waaw, nañ leen dimbali rek dem fa rek, bañ leen topp, bañ leen topp. Nit ki moom bu fekkee ne dangaa leble dara ñu fay la ko rek nga mer rek, la nga leble moom moo ñaaw mi ngokk. Nit ki nag mënoo fi woon toog nag di xalamal ñeneen ak tamit di jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci ay nit. Bëgg nag ñooñ tamit bu ñu jekkoo tamit ne ñooñu dañuy wëlbateeku nekk say soppe. Déedéet, loolu moom mënta nekk. Waaw, lii lépp day wane ne rek ñoom intérêt dong lañ toppee état bi ak moom lañ toppee naka noonu tamit seen taalibe yi. Waaw, ñaata ci ay nit ñoo fi nekk te mësuñu faa dem, jàmbatuñ ko, kaasuñu ko. Ah, c'est parce que ñooñu kenn xamu leen. Waaye sigam nag état moom moo toog, te état buy ñëw bu lay seetsi ak bu collaborer ak yow day am nu muy def ak yow, danga ci séentu benn njëriñ bi moom moo tax loolu dong la. Waaw, njëriñ la ñuy séentu seen taalibe yi, njëriñ la ñuy séentu ci état bi. Ñu ngokk kullu tarixa nag ñoom ñëpp ñoo yem. Moo tax dafa am benn waaye boo xamante dafa commentaire oon ci chaîne YouTube Daaru Sunna, commentaire bu xaw a reetaan lu sax, mu ne Jomaay ak Sonko ñoom seen jëm bopp xam nañ ne ñii bëgguñu leen ñoom ñëpp. Kon nag mu ne Jomaay ak Sonko bu leen ñu fontoo, jarul ngeen di dem foofu noonu ak yu demee noonu. Mu ne ko sama xel xam naa ne loolu moo ëpp na di wax président ne ko bu ñu fontoo. Waaye nag ñoom président yi sax seen jëm bopp ñoom xam nañ ne kilifa diine yi bëgguñu leen.
Bëgguñu leen de, xam nañ ko de. Buñ sañoon duñ fi toog. Moo tax sëñ Bass Abdou Khadre maa ngi ko dégg muy wax naan Sonko ne ko yow li nga am fii ci taalibi sëñ Tuubaa yi amul ku ko fi am ak yu demee noonu. Loolu lépp di ko jéem a dóor ay science la. Waaw, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Taalibi bàyyi nag dañoo séddalikoo ñaari xaaj lañ séddalikoo. Am na ci ñoo xamante ni ñoom dañoo ànd ak Sonko moom, lu mu def baax na, ak Jomaay lu ñu def baax na. Waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ni moom ñi ngi fipp moom, waaw, comme genre classe gi nii. Moo tax temps yi moom xuloo bi metti na lool. Seen beneen bi mooy ñoom dañoo foog ne ñoom moom Sénégal, dañoo égoïste. Ñoom tarixa yëpp nag laay wax, ñoom daal jàpp nañ ne kilifa gu fi nekk daf leen war a seet si, daf leen war a nangam, daf leen war a nangam. Waaw, considéré wuñ yeneen sénégalais yi. Waaw, te sénégalais yi 12 millions lañ. Ku nekk boo sañoon président seet si la, ah, am ak yow relation. Waaye lan moo tax rek ñoom chaque jour ñuy fippu, ah, di bëgg ñu am fenn fu ñu leen teg ak yu demee noonu, ak di leen jox xaalis ak yu ci aju, comme état yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaaroon. État yi fi jaaroon tamit noonu la woon rek, dañ leen di jox ay tool yu yaatu, léeg-léeg sax ñu jël suufu jàmbur jox leen ko, comme ay xel xoom ak xeex yi ñu doon xeex ak pël yeeg xëccoo yeeg ay waa Medinatu Salaam ak toolu Sëñ Mansuur yeeg yu demee noonu. Léegi nag yooyu lañ bëgg muy continuer. Léegi buñ jëlee suufu jàmbur, après état buy ñëw buy joxe engrais, nga xamante ni ñoom ñooy ëppale ci engrais, parce que nit ki, exemple, su fekkee da nga am 10 hectares, ah, bu fekkee da nga am 10 hectares kay, am koo xamante ni benn hectare la am, bu ñuy séddale engrais bi yow yaay ëppale, yow mi am 10 hectares. Ci loolu lañ doon dund nag. Waaw, ci loolu lañ doon dund. Naka noonu tamit seen màggal yeeg seen gàmmu yi tamit, état bi tamit alal ju bari jim fiy dugal moom moo tax maa ngi gis benn publication sax ñuy wax ne état bi dafa arrêté, état bi bees bi toog dafa arrêté ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon toog, ñoo doon dal ci hôtel yi nga xamante ne état bi moom moo ko doon jël en charge, ñiy jógee bitim réew daal di ñëw di màggal seeg yu demee noonu. État bi ne day sakkanal. Ma ne ko c'est bien, loolu moom vraiment kontaan naa ci, kontaan naa ci, parce que màggal yii nii amalul benn njëriñ askan wi, amalul njëriñ diine, amalul njëriñ askan wi, bal yàqute gu méttee métti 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 ci côté yëpp la. Waaw, moo xam ci côté xaalis, moo xam ci côté jikko, moo xam ci côté pas-pas, moo xam ci côté yëpp, économie, lépp. Waaw. Yàqute.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Zurna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen si jàmm. Abou Diémé, maa ngi ziar lu bari, tawfeex. Abou Diémé, kanaa yow borom président léegi yow doo dem si màggal gi nii, kanaa ko doon yow doo jël décision, gars yi ànd ak yow def koo fa dem fa, nga def nga defal leen say, nga joxe fa sa ndawtal, ah, gàmmu jël nga def noonu, wala yow ko doon doo def loolu? Ah, état mënul toog leen, ndax état tey Sénégal ñoo ko fi fal, te lii yëpp décision du Sénégal, lii yëpp bëgg-bëggu Sénégal la. Ni ñu bëggee président fal ko, noonu lañ bëggee it sëriñ yi. Waaw, xam nga moo waral gàmmoo yem.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abdou, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar, alhamdulilah. Yow da nga baax de, xam naa ne moom président moom mënuma koo nekk moom fii ci Sénégal moom. Waaw, mi nga. Waaye président de man bu ma doon déglu vraiment du fa dem, du fa yeble. Waaw, ndax ñoom ba ñuy laaj réew mi demuñu fa, yeble wuñ fa. Mi ngoog, dañu waroon a ñëw indi benn rupture boo xamante ni bu tar lay doon. Pourtant taalibe yi dañ leen ciy fekk si, nit ñi bëgg nañ leen, te nit ñi xam nañ ne sëriñ si xaalis dong moo leen yitteel, seen bopp dong moo leen yitteel. Su boobaa dara dañuy continuer doxal, ñoom ñoo yore nguur gi. Waaw, dañuy continuer doxal. Waaw, dagg mbir yëpp,